Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki sëriñ daara yi, mbokki daara yëpp, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara ci turu Cheikh Mamadou Xaban moom Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ Mountakha Mbacké xafidahullah dénk lépp lu yëm ci wàllu daara yi. Di ko ñaanal baax moom Cheikh Mamadou Xaban moom it, Yàlla defal ko tawféex ak ndam ci liggéey bi ko sëriñ bi dénk, Yàlla boo leen fi yàggal lool te wéral seen yaram. Ginnaaw loolu nag, mi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkee julli gi ñu génn, di ñaan Yàlla ñu fekk at yu baree bare, di leen ci balu xaq, di leen ci balu xaq. Di wax ne jot na ndigal nag ci sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi nekkal Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ngir ñu amal njàngum alquran mu yaatu moo xam dañ koy tàmbale dibéer ji di ñëw, di 17 fan ci weeru tabaski gi, di it 17 fan ci weeru juillet, mu weeru tubaab. Mu war nekk njàng moo xam ne bis boobu lañ koy tàmbali ba bis su dellusiwaat ba ca dibéer ja, muy 8 fan yoo xam ne dañ koy jàng alxuraan. Bisu juróom-ñeenteel ba di altine nag ñu war koo tëj ci sëriñ bi wax ne incha allahu taala moo koy tëj si boppam. Ñaana ko Yàlla defal ko tawfeex ba ni mu ko bëggee mu defee ko noonu. Njàng moomu nag dañ koy defee ci daara yi ak ci jàkka yi, ku nekk barab ba nga nekk, waaye amut fu ñuy dajaloo di ko fa def. Waaye diirub 8 fan yi daal, képp ku man sab kaamil jàngal ko sa bopp, ku yor daara ak say donga nañ ko jàng. Képp koo xam ne it mën ngaa wut ñu la jàngal, ñu jàngal la, waaye nañ ko defee ca barab ya nga xam ne fa la ñu nekk, duñu nekk di fe dajaloo fenn di ko jàng. Loolu moom mooy ndigal li sëñ bi nag nee na mi ngi sàkku bu baax ñu tasaare ko te nit ñi yëg ko bu baax a baax a baax. Suñu fas si nag jàmmi réew mi ak naataange réew mi, am jàmm, ñi fi nekk am xéewal, Yàlla musal réew mi ci bépp ay, Yàlla musal réew mi ci lépp loo xam ne mooy gàllankoor nit ñi, jafe-jafe yi nit ñi dund yëpp Yàlla teggi ko, moom mi nga xam ne lépp ci loo xam ne nekk, defal leen naataange xéewal bi barakatul Qur'aan karim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.